Ni nga ko waxee, duñ def rek tamit, papa, du dul dugg ci li nga xamante ni moom mooy Farba Ngom. Je pense que xam nga ko, dégg nga li nga xamante ni moom la Sénégalais di wax ak ñenn ñi nga xamante ni ñi ngi wax ci Farba Ngom. Nee nañ amoon na ay jamono ci ginnaaw, dañoo déggoon mu ne dañoo jël këram 900 millions, donc je pense que presque un milliard. Naam, Sénégalais di laajte comme ñi ngi woolu ay ñoom Mamour Diallo ko ay ñoom Diop Sy di leen laaj di wala boog ñu épingle leen, lan moo tax woowu ñu Farba Ngom pour aussi laaj milliards yooyu noonu yi mu daan wax, fan la nekk ak fan la ko jëlee ak ci lan la ko amee? Ban jàngat aussi nga am ci li nga xamante ni Sénégalais ñu ngi koy wax pour ñu woolu Farba Ngom laaj ko?
Waaw, bu fekkee dañ ko war a woo de. Dëgg dëgg war nañ ko woo pour laaj ko loolu. Parce que man lu ma xam-xam-xam ci Farba, ni ma sonnaare nettali fii ne benn geste la def ci kii te du ma ko fàtte mukk. Loolu moom au moins mën naa ko seedeel. Li ci des nag, quant à jël na ak jëlu fu mu jëlee yooyu yëpp, kooku mën naa ci bañ a dugal ci sama bopp. Parce que ci dëgg-dëgg xam naa ni yéwén na, yéwén na, ku mën may la te parce que daf ma defaloon loo xam ne nii ca ba ma ci tolloo. Loolu moom lu mu ndaw ndaw ndaw, lu ñàkk fayda la. Ku ma dégg may tagg nit ndax 10 000 francs, da ngay jommi. Man wees naa loolu. Mais geste bu rafet la. Parce que fa mu toll woon la, dégg nga, te waroon ko utiliser, wecceeku ko en franc français wala euro, dégg nga, pour mën cee faj soxla bu ndaw. Waaw, 10 000 francs du dara foofu. Waaw.
Mais ni ko Sénégalais yi di mun naa ne sax di dalee ci kawam ne nañ ko woolu laaj ko milliards yooyu ak xaalis bu mu yor.
Xam nga, bukki dañ koo laaj luy dëgg.
Waaw.
Mu ne lu ñëpp a wax mooy dëgg. Waaw, comme journaliste yi ñoom ñëpp a ngi koy ŋàññi ci Di ci wax.
Waaw, di ci wax.
Ñàkkul ñu xam ci dara. Waaw, parce que nag ci dëgg-dëgg, man sama jëm bopp laa xamul ci loolu dara.
D'accord.
Waaw, du parce que lu wax naa ko léegi. Lu ndaw loolu, je considère, mais geste ba mu ko def laa gën a considéré que valeur ba mu kii ba mu yëkkati jox ma ko. À part loolu, xaw ma ci moom lenn. Lu dul xam naa ko daal ci jege président de la République ki ma doon bañ a tudd. Te réer, kenn xamu foo xam ne nii fa la nekk. Alors donc kooku réer, xam naa jege woon na ko lool. Ndax gis naa benn photo boo xam ne nii.
Ñoom ñaar la woon.
Ci biir avion la.
Waaw.
Ndawam saa ngi toog nii. Mu moom mu tegu ci ñoom, seen diggante la nekk, sëgg nii seen kanam. Donc loolu daal xam naa ne gis naa ko ci moom. Waaye leneen loo xam ne nii lu jëm ci wàllu ay koppar ak yooyu, dégg naa rek. Ak di wane photo. Photo yi ñuy wane, ma gis néeg yu fees dell ak kii ko ay liaas dañuy tegle nii. Vraiment génn ko photo. Bon, xam nga nag internet bi lu nekk mu ngi ci.
D'accord.
Bon.
D'accord.
War naa gëm loolu wala déet? Parce que intellectuel bi ma doon, su fekkee ni dem naa bay gëm loolu te xam mbiru télévision ne muy demee. Donc daf may tuuti ci wax. Wala sama waxtaan sax ñu daal ni kii daal, góor gi daal day improviser rek. Waaw.
D'accord. Papa, loolu dafa am solo, mais tamit fu mu bëggee ñu waxtaane ko, je pense que ni Sénégalais ñu ngi koy xalaat ndax moo toogoon jamono ne jël nañ 900 millions ci biir këram. Waaw, loolu nag moo jaaxal li nga xamante ni moom mooy xelu Sénégalais yi, lënt yi nag nga mënee jëlee 900 millions di ko bàyyi ci biir kër.
Xam nga lu ma yëg ci moom te xam ko.
Waaw.
Mooy lakk bi nga xam ne nii moo ko daloon.
Waaw.
Ba ay nagam ak i béy yeeg xar yi ci bari daal ci dee. Loolu day mooy bi mu demee Makka doon umra ji. Yal na ko Yàlla yërëm ci loolu. Ba delloo ko alal jooju. Waaw, parce que lakkale dafa metti.
Waaw.
Bon, maintenant li nga may laaj nii jëm ci wàllu xaalis. Très sérieusement, dégg naa rek ñu koy wax.
Waaw.
Mais mënuma ci avancer parce que awma samay preuve.
D'accord.
Te yu mel noonu, dugg ci di nga ci wax loo xam ne di nga xabaabal wala ngay créer.
Waaw.
Te comme internet dafa sensible, nit ñi lay déglu sax ñoo lay njëkk a juger avant kenn di la juger.
Waaw.
Te je sais très bien que le Dieu est le seul juge.
Tout à fait.
Mais looloo tax looy wax na nga ko xam.
D'accord, looloo tax looy wax da nga ko xam, parce que ni loolu am na solo tamit bu baax a baax. Papa, ñu laaj la ci li nga xamante ni moom la maanaam ñenn ñi di xalaat wala ñenn di seen gis-gis, ñu toog ñu laaj la ko. Naam, gis nga li nga xamante ni jot nga ko wax. Je pense que ni loolu moom leer na bu baax a baax. Dañuy dem ci ki nga xamante ni da nga koy bañ a tudd nag, di Moustapha Diakhaté. Naam, sénégalais yépp nag ñu ngi am xalaat ak aussi di am yaakaar, ndax jamono bi nga xamante ni nii ancien président di Macky Sall nekkoon ci nguur gi, daan na génn di yàq lu nekk ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, rawatina Bassirou Diomaye Faye. Képp ku rek ki nga xamante ni takkoon nga ci Pastef, dégg nga kàddu yi nga xamante ni daan na ko yëkkati di ko teg seen der, na leen ay salafiste lañ, ay terroriste lañ. Je pense que loolu yàgg nañ ko dégg. Tey mu commencé dal ci président Macky Sall, ñëw di mel ni daal lu apprécier ci gouvernement bu bees bi. Tey ba ñu doon wax ndax nga gisee maanaam Moustapha Diakhaté bu njëkk ba ak bu tey bi, papa, lan nga ñuy wax?
Bukki dañ ko laaj luy dëgg, mooy lu ñëpp wax ay dëgg. Léegi laal ci jóge di ko wax.
Waaw.
Démb rek maa ngi nekk ci moom. Tey jéggulu parce que nekk ci nit di wax, bon, habitué wu ma ci loolu. Mais bu ñu ma laajee sama xalaat, Mën naa ko wax parce que yore naa ay vidéo yoo xam ne ca kër ga yow ñëw nga fa.
Xalaat, waaw. Tout à fait.
Yu may seetaan la.
Waaw.
Te c'est indescriptible. Maanaam doo xamoo looy wax ba mun ko misaal moom ci boppam.
Xamoo lan la.
Parce que jëmm ju doy waar moom la ñuy jànkonteel. Bu teyee nga xas kii, bu ëllëgee nga xas ka ca des. Dëkk ci loolu. Te xam ni li Yàlla sàkk mu gënal ko ci àddina nit la. Nga ñeme di yekk nit loolu lu toll ni xame. Ba pare jëlee sa bopp ne opposant nga.
Waaw.
Damay wëlbati ko ci Mara Niass rek. Barki démb dama ko doon seetaan. Mu ne képp koo xam ne nii yaa ngi opposé wu ci Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye, bés dina ñëw.
Sonko.
Soo demul bër sàq dana am loo xam ne luy jot la.
Di nga am tolof tolof.
Kon nag yàlla nañu Yàlla musal ci loolu.
Allahumma amiin.
Koo xam ne nii day wàcc pour dem bët sàq daal. Ndax loolu opposition boobu mu kii ko opposition amère. Doo wax dara lu baax ci ñoom, mu mel ni moom lépp lu ñuy def. Te biir sax dafa teel. Nit ñi yow ñoom bi ñu la daanee yàggul.
Waaw.
Nga bëgg ñaata fan la, quinzaine de jours xaw ma. Nga daal ne waaw, na dëkk bi soppeeku, li ñu doon wax yëpp nañ ko def. Mais ñiy wax ñooñu ñëpp nañ seetaat seen xel ba xam dëggam vraiment ni leen Yàlla bindalee seen xalaat. Xel ak xol. Est-ce que méngoo na noonu xalaat, xel ak xol? Ñu ne xel ak xalaat teen la joxol ci lay root. Est-ce que fonctionnement boobu seeni jos ñu ngi fonctionner noonu? Waaw, bañ naa ko ba nga xam ne avant may ñëw, ki ma seetaan vidéo am avant may ñëw, dem na ba nga xam ne nii waxam sax coordination daf ci amul.
D'accord.
Waaw.
Amul cohérence.
Cohérence amu ci benn yoon. Parce que yow li ñu lay laaj ak li ngay tontu, ça fait deux. Ñi ngi lay laaj ne la ndax ñi nga xam ne nii, maa ngi dellusiwaat ci baat ba mu may bañ di wax. Épinglé.
Waaw.
Maanaam jiiñ la. Est-ce que ñooñu war nañ leen taaj ci kanamu askan wi yëpp?
Weer leen maanaam.
Waaw. Sëñ Saliou ne ko war nañ ko def. Parce que bañ koy def seetuñ ci dara. Ndax alalu réew mi lañ def, askan wee ko moom. Donc lu ci seen yoon ñoom ba ñu jël ko di ko jëfandikoo ñoom dong?
Tout à fait.
Te muy alalu askan wi. Alalu askan wi bala tudd. Moom la sant bokk. Kooku tontu ko ne ko waaw, ma loolu sax man xëy na d'accord naa ci ak yéen, waaye lii ngeen wax naan nit ñi boo leen faloo rek, li ngeen di njëkk a xeex mooy métit bi nga xam ne nii jëm na ci ay xiif ak yooyu. Dootu fi am. Léegi fexe leen ba kii loolu. Ana lu ñaari wax yooyu wuute?
Wuute, waaw, dëgg la de.
Ah waaw, donc loolu rek moo lay won ne la amuñu fu ñuy jafandu.
D'accord.
Dafa mel ni ñoo xam ne nii, yal na ma Yàlla baal ci li may utiliser, ndëppu dof. Ndëppu dof.
Waaw, war
noonu la mel waxtaan boobu.
Waaw.
Mës nga gis ay dof da di ndëpp nii, ñu leen di tëggal ak yooyu, ñuy tëgg sax dañoo dof.
Ñu leen tëggal.
Waaw, ba tëgg ndëpp loolu. Waaw, moom bo dafa doy waar di.
D'accord papa, yaakaar naa loolu am na solo, mais tamit Moustapha Diakhaté Foofu il faut ñu taxaw ci de, papa, parce que sénégalais yi aussi duñ ci ñu ci yey di yàbbi. Naam, ñi am na sax ñu naan jamono bi nga xamante ni moom la Macky Sall nekkoon président, lan moo tax dëgg yi mu ñemee taxaw di ko wax, wax ko ko bàyyi ba gouvernement bu bees bi taxaw, mu leen di apprécier ci seen ni ñu yoree, maanaam ci gouvernement bu bees bi, te daan leen toog daan leen ñàkk xeteme. Sénégalais loolu la ñuy laaj.
Ma ni.
Waaw.
Foofu moom.
Waaw.
La ko daan indi. Moo doon bañ ko dàqee foofu seen parti ba.
APR.
Dafa, waaw. Dafa wëlbatiku. Daa ji takk xarit soxna kilifa googu.
Maanaam Faye Sall.
Waaw. Di ko xalamal, doon jaleem. Lu ñor mu wax, lu jorul mu wax. Di fa wax, di fa wax ba kooku sax di ko daan ko jëw naan: "Oh, kii dafa bari wax." Dégg nga, jotaayam soxlawuma si dara.
Tout à fait.
Alors kooku tey mu daanaka bu daan musa toog ba banque. Kooku mooy lijjanti màkkam. Waaw, donc xorompole yi foofu la doon gën a bari. Waaw, xorompole nag fu mu dugg, dafa am parfum boo xam ne bu la xeeñee da ngay mel ni ku rakkaaju.
Dëgg la.
La ngay waxati sax dootoo ko xam, amatul contrôle, amatul dara. Bañ na ko sax boo ne sama bakkan jaay naa ko, dégg nga, ne xaw ma dëgg rek laay fu ñu kii jaar naa opposé ba ñu xam lu saf saf lay doon ci ñoom. Waaw, dañu opposé rek, daañu ma dégg. Dégg nga, képp koo xam ne daal bëgg nga opposé noonu, na la jaral sa bakkan, bu boobaa nga ñëw sama parti, sama plateforme bi nga xam ne kii na. Xaw ma plateforme, xaw ma parti la waxat.
Parti, waaw.
Waaw, donc yooyu yëpp xompole bu sàlli la. Moo gën a garaaw fii. Soo ko dëbbee du la jëriñ. Soo moytuwul, boo ko bëggee togg sax, la nga ci amoon te mu saf-saf.
Doo ko ci am.
Di génne parfum. Dootoo ko am. Moom nag moom.
Kon da nga jàpp ni liñ ko daan jox wala soxna nga xamante ni moo nekkoon ancien président di Macky Sall, li mu ko daan jox moom moo tax mu daan génn di wax.
Da ko daan Weexal ba mu weex fur. Ko kay ñu bari xam nañ ko. Te wax naa la fii ni bukki dañ koo laaj luy dëgg, muy lu ñëpp waxee dëgg. Moi, j'ai les vidéos chez moi.
Dëgg la.
Donc c'est pas de l'improvisation. Je sais que nous sommes dans un pays où si tu ne fais pas attention, nit ñi daañu la improviser loo xam ni lu doy waar lay doon. Waaye nag bii moom dëgg gu wér péng la. Waaw, parce que ko doon wax, doon ko nettali. Boo ñëwetee kër ga dinaa la ko woon. Waaw, nga xam ni dañ ko daan weexal ba mu weex fur.
Moom Moustapha Diakhaté.
Wala weex tal, xaw ma bu mu ci doon. Weex fur wala weex tal. Léeg-léeg sax ñaar yi lay boole. Fur weex.
Boole ko mu doon benn.
Waaw, mooy tal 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 ak furur. Waaw, tal ak furur nag moom, ñaari kii rek, melokaan rek ngay yore. Doo wax mukk du baax ci nit ki. Man dama xam loolu mooy lan. Yow tànn sa bu la neex rek la. Dégg nga. Doo wax lu baax. Doo sa gémmiñ gi li ci génn day xeex xasaw xun. Di xeeñ tey bu doon digg jee sax ñu mën a wax. Waaw, parce que loolu cuuraay la. Mais moom ak gémmiñam moom fu mu suur musiba ñëw.
D'accord papa, loolu am na solo, je pense que ni comme ni ma ko waxee.